Asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di wax xolu kulunaay yi dina waddati, ndaxte li tax muy wadd kulunaay yi moonoom bëgguñu réew mi di avancer, bëgguñu réew mi am changement, te changement bu ama am solo dafa am, ndax nattablewu leen ne ñun ñëpp dañoo judd fekk ñuy wax or ba ca Kédougou, waaye mësuñoo gis or. Ñii nga xamante si nii ñooy bijouterie yi, sama xel dem ci Maam Thierno bijouterie, dañuy importer ji or, dañuy dem bitim réew wuti or, te or bi di jóge fii ci Kédougou, ñu koy jëlee ci Kédougou di ko yóbbu bitim réew. Loolu nag désormais dañ na ci SOMISEN ak FONSIS ñoo lëkkaloo pour taxawal comptoir national boo xamante si nii dañuy defar usine boo xamante si nii day toggaat or bi, di ko saytuwaat, def ko ci comptoir national bi pour man koo jox suñu mbokk bijoutier yi, ñu mën koo defaraat fii ci réew mi, ba nga xamante si nii dootu jar ñuy dem bitim réew di jëndi or di ko indi. Ndax li nu yor ci or, li nu yor ci or normalement war na noo mën a doy ba nga xam ne suñ doomi réew du génn bitim réew ngir jëndi or. Loolu nag signé nañu ko ci ndigalu président Ousmane Sonko, waaye ci ndigalu président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jaarale ko ci maître Ngagne Demba Touré. Ñu signé lëkkaloo googu pour àndandoo pour créer comptoir national boo xamante si nii li ko tax a jóg mooy suñu or bi di des fii ci biir réew mi, suñu or bi suñu mbokk bijoutier yi nga xam ne ñooy defar or bi di ko mën a jariñoo fii ci biir réew mi. Ndax Sénégal gii ñu dëkk suñ boroom dafay def ab or, waaye ñi fi liggéey or mësuñoo jariñoo ci orub Sénégal. Loolu nag mooy li dañ, mooy li ñépp bokk, ñépp jot ci. Fexe ba li ñu am ñun ci suñu biir, ñun doomi réew mi, ñu di ko dunde, au lieu ñuy jële or ba ca Kédougou yóbbu ko directement Europe ak Asie wala Amérique wala bitim réew rek ci gàttal, ñoom ñu di ko jariñoo, di ko liggéeyaat, di ko jaayaat suñu mbokk or yi, ñu koy indi Sénégal, doog koo jaayaat fii Sénégal. Loolu jeex na. Moo tax bijouterie yi kontaan leen de, kontaan leen de, ndam amati na, ndam amati na. Ngagne Demba Touré Mbappé defati na ndam lu rëy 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 rëy, ndax li kenn xalaatul woon ne dina mas a am ci àdduna. Ñun ñëpp dañoo juddu dégg ñuy wax or ba ca Kédougou, or ba ca Kédougou dañoo juddu dégg ñu di ko wax, waaye njariñam mësuñu koo xam. Tey jii ñu taxawal lu mel nii, kon wax dëgg Yàlla, maître Ngagne Demba Touré jërëjëf, président Ousmane Sonko jërëjëf, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jërëjëf. Nii la rek, lii moo tax ñu fal leen, lii moo tax ñu fal leen, parce que or bi pour sénégalais yi la, or bi pour Sénégal la. Kon su ngeen demee ba saytu ko ba bàyyiwaat ko ci doomi réew mi ñu mar koo jariñoo, kon faaw ñu leen jaajëf. Lii lu am solo la suma gaay yi. Ngagne Demba Touré Mbappé defati na ko, Mbappé defati na ko, barke alxuraanu karim. Di ko remercier bu baax ci taxawaay bi nga xamante si nii tamit aussi mi ngi koy am ci mbokki patriote yi, képp koo xamante si nii nekk na ci ay tolof tolof. Keroog moo jëlal yaayu Fatima avocat, tey jii jëlalaat na avocat boroom réew mi. Kon jërëjëf maître Ngagne Demba Touré.